كفيت كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله. كفيت كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله. أبلي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله. يسر لي الحسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله. على النبي المصطفى يا الله سل بلا إله إلا الله. صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله. صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله. خالوا لي يركن لأبواب سلاطين توس جوائز تغني كل معين. فقلت حسبي ربي واكتفيت بي ولست رادي خير الحلم والدين. ولست أرجو ولا أخشى سوى ملكي لأنه جل يغنيني وينجيني. أني أفوض أحوالي لمن عجزوا عن آل أنفسهم عجز المساكين. أو كيف يبعثني حب الأتامي لا جوار من دورهم روض السياتين. إن كنت ساسن أو كنت ساوتر دعوت سلعين قبل الرأي وزيني. وهو المهين الذي لا شيء يهجسه وهو المكون ما سأي تكوين. إن ساعة جلا أمر كان ذا جال أو ساعة تهجلوه يبتع إلى الهين. يا من يلوم فلا تكثر ودا حسالي إسلاس من فخداتي دنيا بمعزاني. إن كان هيبي يزود في حتامعيما فذاك هيب النفيس ليس يخزيني. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Borom Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi amaan mbégte di àndaat ak yéen tey jii ci alxames ji nekk 6 fan ci weeru baraxlu, dëppoo ak 10 fan ci weeru mars, ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii ci Thiel, Hisnul Abrar, daara Cheikh Mouhamadoul Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir. Tey jii nag ñu ngi taxaw ak waa Eaux et Forêts yi nga xamante ne bii ñoom ñoo natt àll bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi ziar ñëpp di teewlu ci liggéey bi. Liggéey bi vraiment rafet na, ñu ngi ciy taxawaay taxawaay bu rafet rafet. Bornage yi def nañ ko ci jàmm ak salaam. Dëgg Yàlla, liggéey bi dem na, sooxewul, deful dara, ndox mi doy na, macha Allah. Taxawaay bi ñu ci taxaw daal, wax dëgg Yàlla, am na ci yaakaar bu baax a baax a baax ne xam naa ne buñ continuer nii moom day gën a yokk ci kanam rek, incha Allah.
Depuis lundi lañ fi ñëw ñun. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa suñ côté amul benn loo xam ne sooxe na ci wàllu ndox mi. Ñu ngi ciy def lu ñu mën, malgré métti na, mais ñu ngi góorgóorlu, ndax kuy wut lu baax doo tayyi, te liggéey sëriñ bi jar na ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di rafetlu aussi kilifa yi fi nekk, parce que vraiment lépp lu ñu leen wax aussi ñoom it ñu teg di def ci seen kattan ak liñ mën yëpp, ñu ngi koy def.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci liggéey bi. Ginnaaw bu ñu tàggoo ak waa Eaux et Forêts yi, ñu ngi fii nag ci docteur yi. Ku ne xam ne ñoom ñoo àndandoo ñëw ci liggéey bi.
Di rafetlu, macha Allah, liggéey bi nga xam ne Yàlla andi nañu fii, muy liggéey ak Sëñ Touba di si ngox mi fii. Di Di ko rafetlu bu baax a baax. Maa ngi fii nag si département de Linguère, nekk si poste de santé bu Thiel, ànd fi samay naataango. Kii maag moom ñoo nekk si Mamboy ko, maag moom ñoo nekk si poste de santé bu Thiel. Kii tamit c'est un collègue, mi ngi nekk à Touba, moom tam la jógee ñëw fii jàppale ñu si liggéey bi, ñoo ànd di liggéey noo ensemble. Bon, macha Allah nag, liggéey bi nag xaw na metti, mais alhamdulilah, parce que ñëpp jàpp nañ si. Si gàttal rek, comme ni nga ko waxee rek, ñu ñooy ànd toujours, mun ñoo bañ a di ànd. Mbooloo fu ñu daje fu nekk day laaj kër docteur. Te instant bi ñu nekk, yéen xam ngeen nu mu demee, soj bi bëri na, biir yu metti bëri na, et puis ngeen coono yi, anémie bi, lépp mi ngi fi. Mais li si ëpp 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 fii si consultation bu ñu mën a wax moom mooy soj bi ak fatiguement général. Souvent aussi tamit ak manque d'hygiène bi da ciy am, da ciy jugé, moom mooy andi douleur abdominale yi. Loolu daal constaté nañ ko si gàttal. Bu ma doon wax ne démb, si journée démb bi rek, bon, je peux dire que ne j'ai consulté presque, consulté naa 75 malade yoo xam ne yu ma bind la rek. Am na yoo xam ne nag de passage lay jaar, doo ko bind. Kon donc de macha Allah, macha Allah. Xanaa rek di wax ne bu beneen yoonee nañ koy teel di programmer, su ko defee ñu mun ñoo jàppale si mbiru garab, parce que am na yoo xam ne aussi tamit du mat. Waaw, du mat, day manqué. Yooyu nag bu ñu si mënee am daal, moom moo ñuy arrangé. Di wax naa alhamdulilah.
Dund bi bañ ko wàccee fii ba léegi, lépp loo xam ne war nañ ko jëfandikoo ci wàllu tool yi, dara lu ci manqué moom amut. Muy ceeb bi, muy diw gi, muy lépp, muy ndawal gi, muy keccax bi, muy lépp loo xam ne dana dem ci ak togg daal, loo jëm lépp doy na. Maanaam liggéey bi, lépp loo xam ne waaye soxla na ko ci wàllu dund, boo ñëwee fii dañ ne ko jox ci sa xol bu sedd guy guy, doo ci ànd ak benn coono. Sant nañ sëñ bi bu baax a baax a baax, ndax dara loo xam ne manqué na ci liggéey bi amut. Muy mburu mi, di tàngal ji, di café gi, di suukar si, di mbiskit mi, lenn loo xam ne manqué na ci liggéey bi moom amut.
Ñun de bés bu set dinañ togg 20 mbana yooyu añ. Buñ paree ñu toggaat 10 mbana yi mbaxal. Mbaxal pour añ ak reer, mbaxal la ñuy togg 20 mbana, togg 20 mbana yi mbaxal. Su ko defee buñ paree rek ñu dënale ñëpp añ. Ñun maanaam buñ xasee julli fajar ba pare ñëw ci waañ wi, buñ fi jógee waatee rek 23 heures lañ fi jógee waat.